Tey lañ doon defaat audience wu wala procès wu imam Galadio Ka, di kenn ci waaraatekat yi, di kenn ci borom xam-xam yi, bokk ci mouvement boobu nga xamante ne mooy Alfalah, di jàmbaar loolu nekk fii ci Parcelle. Gannaaw ba nga xamante ne conférence bu mu defoon ca Gorée, ñu am wax joo xam ne dañoo jàpp ne nam ko waxee, déggin wa ca ñooña am bokkut ak jubluwaay ba mu ca am. Loolu rek lañ koy toppee, waaye boobaak léegi ñu koy renvoyé. Ba tey jii léegi bi ma ci jokkoo ak sëñ Mansour Ndiaye, mi ngi may wax ne ma daaneel nañ àtte bi, waaye dañuy xaar nag ngir war a joxe li ci yoon dogal fii ak le 10 décembre. Nooy jàngate loolu?
Waaw, jërëjëf, ñoo ngi ko ci masawu. Man tey 5 heures laa xëy pour bëgg a teel a ñëw rajo enregistré. Effectivement noonu laa ko defee. Noppi ca départ bi mu ñëwee ba Fann, ma woow ñoom Souleymane ñoom, mu ne ma nee nañu 15 heures la. Léegi bi ma départ del si ci kër gi, comme am na yeneen programme yu ma amoon, ma ne ko kon léegi neel Cheikh Ousmane li tee ak siwunu mooy lii, ndax kenn la ci suñu biir.
Dëgg la.
Xaraka Alfalaax moo ko jiite. Kon jóg taxaw wax ca lu jaadu la.
Dëgg la.
Woo naa ci ñi ma ci war a woo ci kër labbe. Jokkoo nañ ci téléphone, ñu wax ma wax yu rafet te jaar ci yoon, teg ko suñu loxo. Macha Allah. Maag sa mbokk mi nekk fii, Saliou Sow.
Saliou, waaw.
Noo ko doon ànd di dox ba jokkoo ak ñoom. Ñu ne ñu su doon suñu yëf nun ñii, bu Alioune Sall ne alu ci suuf lañ koy teg. Man leen loolu de gëm naa ko. Ñu ne kon nag nañ def nii ak nii ak nii, la ci des nag mënuñu ko àggal ndax mbirum àtte la.
Dëgg la.
Donc ñu ngi ko ci masawu, di ci masawu mouvement islamique bi yëpp nag, di ci masawu jullit yëpp, di ci masawu ilimaan yëpp. Waaw, ndax loolu kuy wax ku ne loolu mën na laa dal.
Dëgg la, dëgg la.
Nga wax lii ñu dégg ca lee.
Wallaay.
Wala nga wax li ñu dégg ca lële.
Dëgg la.
Ndax lam doon waxtaane it nag, loolu daf ci mënti ñàkk, ndax xurbatul islam doon waxtaane.
Tumuranke gi.
Bada dinu xariban wa sa yaudu xariba, loolu doon firi.
Est-ce que.
Waaw, te tumuraanke googu nag tabaarkàlla mi ngi ci penc mi.
Wallaay, moom de nitu jàmm la.
Waaw.
Boroom xam-xam la te ku lewet la, ku baax.
Macha Allah.
Te mos a wax lu ñaaw.
Waaw, ñu ngi ko ci masa bu baax a baax, 15 yoon de. Yàlla xam na ko.
Macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf. Oustaz Tubaarkàlla, bala maa dalal.
Ko ànd ak moom.